Seen marque téléphone yi di Mi One, établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, borom gaamu vite fait bi, ñoo leen ni may seen émission xalaas.
Ajuma 12 fan ci weeru août ci atum 2022, 9 heures toftal na 41 simili. Mbokk yi, salaamaaleykum, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ci kàddu gi Cheikh Tidiane Diagne, Mamadou Lamine Sow daal di féete ci li nga xamante ni moom moo di technique bi. Ci lu jëm nag ci wàllu digital bi, Maysa moom moo fa daal di féete. Mbokk yi, gannaaw bu ñu leen nuyu, di leen sargal, di leen ñaanal itam ajuma jàmm, ñu daal di jublu kon bokk ci xalaas. Tey jii nag ñu daal di am ñetti thèmes yi nga xamante ne danañ ko daal di waxtaane, waaye laata ñuy sóobu ci mbir mi, ñu daal di kon bokk siyaar sama waa ji. Sama waa ji tey moom c'est le haut niveau, da nga sañse.
Diagne, maa ngi lay ziar bu baax, damaa sañseeti.
Waaw, da nga sañse ci voilà.
Ajuma.
Waa kay mbay.
Diagne, dama fonk ajuma nag de.
Jekk jekk na de.
Rasulullah.
Mais bii boo ko sumee jox ma man xoolal fu mu toll nii, mooy lii mooy sama rêve, ah, trois pièces.
Non, bii nag dafa am ku ma ko ndiral, dafa am ku ma koy tendance antel man ak moom.
Est-ce que borom kër gi Youssou Ndour daf mel ni démb am na benn vidéo bu ma doon seet, gis naa mu sol lu mel nii. Ba mu doon def émission boobu fii tey xaw ma wala inspiré.
Diagne, moom rek amu ko de. Moom rek amu ko de. Non, man maa ko inspiré.
Yaa ko inspiré.
Waaw, Pape Cheikh Diallo moo ma inspiré, man ma inspiré ko moom.
Nga inspiré ko.
Maa la wax lii.
Kon gars yi waa ji léeg da lay look quoi.
I man daf may topp de.
Ah, mais rafet rafet na trop franchement. Ça me donne envie de mettre ça quand même.
Bàyyi li ngay wax.
Wallahi lazim, dafa ñetti pièces moom foog ma koy sol léegi moom.
Diagne, bu tax ma jóg nag gain. Bu tax ma jóg waaye ay ko def nii.
Waaw, xam nga di wagasu. Mais naka Moussa Ba?
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet, ziar ñëpp.
Waaw.
Di leen ziar bu baax fépp fu ñu nekk ci waxtu yi. Di leen gërëm ci teewlu bi ñuy teewlu, ñu si bitim réew ñu leen di ñaanal jàmm ak salaam.
Waa kay, mu mel ni kii na ma ko waxee léegi, ñetti thème la ñu am.
Waaw.
Voilà, thème yi nag mu ngi nii affiché wu ci machine bi. Lamine, xanaa ma xool thème numéro 1 bi, xool exactement lan la di de ñu ngi ko tuddee fait appel vidéo.
Waaw Diagne, dafa am benn prétexte bu tax, parce que li yàgg nañ ko fee wax te mi ngi dal ñu bari ñii bitim réew ñii Sénégal. Ba semaine bii nii dégg nañu artiste boobu Laye Jara doon expliquer ci affaire ay ñi lay woo appel vidéo di capture sa image di ko monter affaire demee noonu. Donc Diagne, loolu dafa bari te la plupart ay ñag ñoo koy def. Ñu ci bëri ay waa Cameroun la wala Bénin wala affaire demee noonu.
Déet waaye bu ñu tudd tur, bu ñu tudd nañ ne ay étranger rek.
Waaw, mais non, waaw, non, en fait la plupart, parce que 229 la. Li muy demee mooy ñu ci bëri Instagram la ñu xamante ak ñoom wala.
Mais est-ce que xam nga mën na afficher 229 fekk ne ka lay woo mu ngi biir réew mi, parce que ak jumtukaay xarala lu ne mën na am.
Waaw, non, parce que au début ci numéro États-Unis la ñuy contacter wala France wala WhatsApp yooyu noonu quoi. Yooyu ab ku nekk ñu ñëpp ku ne am nañ ko. Buñ la contacter Facebook, bu fekkente ni góor lay waxal, profil jigéen lay indi, soit jigéenu tubaab wala yooyu noonu. Ngeen rentré en contact, yow nga yaakaar ne jigéen ngay waxal, fekk na yow góor ngay waxal. Mu laaj la WhatsApp, ngeen doxaanante, mu proposer la appel vidéo.
Te yàlla.
Léegi nag appel vidéo boobu fa la lépp di joué woon, ndaxte appel vidéo bi muy def moom vidéo lay tegal, benn vidéo ko xam day sumeeku, dala koy tegal ci écran bi, nga yaakaar ne moom la, moom mu wax la yow aussi nga sumeeku.
Nga yaakaar ne moom
Boo sumeeku mu capture sa vidéo, enregistré ko, di la chantage.
waaye yow ana man ana yow ngay wane sa awra ci ay jumtukaay xarala, ci rawatina ci koo xamul.
Ñi ci daanu Diagne dañoo bari.
Mais man kaay ma wax la benn jour, man je vais te dire bon, loolu sama expérience personnelle la. Li ma lay wax nii war a def normalement un an. Maa ngi woon fii nii ak Georges dans son bureau, quelqu'un m'a appelé, je pense appel Messenger la woon. Messenger. Après voilà, j'ai décroché naturellement sans arrière-pensée, commencé waxtaan ak moom, mu jékki-jékki rek def na ko sul noonu. Mais li ma def mooy dama non seulement dama njëkk a génn ci champ bi, maanaam génn ci caméra bi, génn ci champ bi ba pare raccroché.
Yooyu la ñuy def genre
Man loolu man maa ko dund man.
parce que seen objectif lan la? Mooy dañ am sa kanam ba pare ñoom.
Ok.
Buñ ko amee mën nañ ko monter léegi nag di la chantage nag. Problème bi nag mooy mënoo porter plainte fii Sénégal parce que nekkuñu fi. Lii la ciy génnee mooy buñ la ko defee bloqué leen fi nga xamante ñoom Instagram, Facebook nga bloqué leen.
Mu jeex.
Te ñu noppal nit ñi, nañ moytu. Bu dee jigéen la nag, souvent góoru tubaab lay ñëwee naan ay damaa ne ci ay procédure de divorce ak yu kenn xamul, ngeen def appel vidéo, nga sumeeku, mu def la même chose. Comprendre nga? Yooyu il faut que nit ñi yeewu ci. Muy affaire ay Sadio Mané woon na ma appel vidéo, Samuel Eto'o woon na ma appel vidéo, moom la ma Abdou Thiam di wax léegi-léegi.
Ay demande d'amitié, man am naa demande amitié Samuel Eto'o.
Naa la ci indil lundi koo xamante ni ci affaire Sadio Mané nga xam ne wax nañ ko fi plus de presque ëpp na 5 ans.
Quand même.
Doon nañ ko ci 800 000 fi may waxee yow.
Mais man passe, man dama jàpp ni c'est vrai que njumte mënut a ñàkk, mais dama jàpp ni képp kuy déglu rajo, di déglu émission yu ni mel, émission fait divers yi, yaakaar naa nit ñi war nañoo mën a yeewu léegi.
Xam nga Diagne, lu lay gën a déranger ci wax ji, nit dalay woo souvent ne la dégg naa ko xalaas.
Ba pare fekk mu daanu ci pièce.
Ki ñu fi tegoon ci Marème Faye Sall burkaati démb.
Waaw.
Marème Faye Sall moom waxal na boo xam nee na amul Facebook.
Quand même.
Ay Aminata Assome Diatta, ban tax lañ am toog di wax ak yow Facebook naan la ay dama lay financer sama nu ñu koy wax tey kii sama compte mi ngi Libéria ak mi ngi Bénin, kooku naan la ay dugalul caution.
Franchement.
Déglu kii Diagne.
Ayca, bismillah.
Dafa am lu ma jaaxal, xaw ma nag, parce que li tax ma bëgg koo envoyé, mën nañoo essayer envoyé koo xam ne dama yàlla jégal, mu ngi nekk naka si dul noonu, gëm affaire bi, ñu xaw koo rey, jël xaalisam di ko yónnee. Maa ngi lay yónnee message ak vidéo yi. Waaye ji envoyé message sama jëkkër nekk fa naan ko yow sa vidéo yi mu ngi Sénégal, mu ngi ci internet bi, nan nga mën a defee nii li nga def sa famille, xaw ma lan ak lan ak lan. Léegi instant bi damay dugal sa vidéo ci internet bi, Sénégal lay tàmbalee, après ma dugal ko feneen. Looloo tax ma ne xaaral ma envoyé la ko nag. Ba pare mu woo ko appel vidéo, def ko capture d'écran, yónnee ko image boobu, naan ko vidéo baa ngi nii. Léegi ça veut dire que maanaam essayé nañ ko ci sama jëkkër, mën nañ koo essayé ci keneen. Léegi boo ko essayé ci keneen nag, na ma yàlla jéggal, koo xam ne mu ngi nekk fii di def naka sudul noonu, wala mu ngi nekk Sénégal di def naka sudul noonu, ça veut dire que maanaam mën nañ kaa arnaquer, mu jox leen xaalis tout le temps. Loo tax ma ne xaaral nii nag, numéro bi naa ko envoyé tout de suite.
Gis nga passe numéro boobu fa moo daanale ne numéro boobu naa la ko envoyé, maanaam ñooñu du ñu yor rek benn numéro.
Ay numéro la ñuy
Ils ont plusieurs numéros. Maanaam boo xoolee arnaque bi nga xam moo am ci réseaux sociaux yi, moom moo bëri te bëri na, bëri naa ci ay morom. Man dund naa ko, keneen dund na ko, keneen ak keneen. Mais yaakaar naa ne boo dee dem ak sa xel rek, gëm naa ne doo daanu ci pièce
Ah, waxati nañ de. Waxati nañ Diagne.
Mi ngi noonu daal.
Waaw Diagne, ñu dem Mali. Ñu dellu ay années 98. Xam nga Diagne, ñun ñu nekkoon ci chantier yi, ni ñu doon woowee. Comme ñuy liggéey ci chantier yi ci Samba Tali.
Samba Tali.
Waaw.
La ngeen daan nekk ci tali ngeen daan nekk.
Waaw, dañ daan liggéey ci tali yi wala ñu dem tabax ay école, ay hôpital, affaire yooyu quoi.
Ah oui, kon yow def nga ko.
Lan?
Parce que xoslu nga nag.
Diagne.
Ah.
Man gis nga diggante Kaolack, Kër Madiabel, Wàkku Ngoona. Tali bi jógee Kër Madiabel dem ba Wàkku Ngoona. Man mii ca ñu ko doon liggéey ci laa bokk. Waaw, ma ne boobu benn entreprise bu ñëw Sotracom fa laa nekkoon.
Fa nga nekkoon.
Waaw.
Cey sama waa ji.
Dëkk naa Wàkku Ngoona.
Jàmbaar nga de.
Wàkku Ngoona yàgg naa fa de.
Ah oui.
Ma ci nuyuwaal sax docteur Diamé ak doomam bi ñuy wax Daa yaa fu neex Diagne.
côté Saloum googu. Waaw, mu ngi noonu.
Saloum.
Saloum ak Ngoyaan yeeg yooyu.
Nii laa ko def nii, Saloum dama ko tënk nii.
Ko tënk. Waaw, cey sama waa ji.
Maabo. Diagne.
Waaw.
Grand Gueye mi. Grand Gueye la ñu xam ci moom.
Ban Grand Gueye, El Hadj Assane wala? Damay laajte de. Grand Gueye, man boo nee Grand Gueye, man El Hadj Assane laay.
Alaaji Assane nekkul ci chantier de, Alaaji Assane nekkul woon ci ay chantier.
Ah, nekkul.
Grand Gueye mi ci chantier la nekkoon.
Ok.
Benn entreprise bu ñuy wax CDE.
CDE.
Waaw.
Mooy kii d'entreprise bi ñuy wax.
Consortium d'entreprise.
Consortium d'entreprise, waaw.
Waaw, mais ci jamono yooyu noonu, année 98, 99 jàpp 2000, dañ ko yóbbu woon Mali.
Ñu ko yóbboon waa CDE.
Waa CDE. Mu nekk fa chef de chantier. Village bi waaj dina ko wax, dama bañ a jaawlu tur bi quoi. Moog waa ji ñoo fa nekk ndoo woon. Grand Gueye nag, waa ji dafa amoon jabar moom tamit am fa doom. Grand Gueye tamit am fa doom.
Ca Mali. Ba mu Demoon fa pour liggéey.
Ca Mali. Waaw. Waa ji jógee Mali dem Espagne.
Kan si waa ji?
Mooy kii di waaj wax nii.
Grand Gueye wala kii?
Non, kii di waaj wax nii.
kii Nii di apporter témoignage.
Moom bi mu demee ne moom tamit dafa réeroo ak njabootam. Xam nga fi ñu nekkoon noonu ak guerre beeg yooyu noonu. Mu topp ci moom di gëstu, di gëstu, di gëstu ba duggante en contact ak rajo yi nekk Mali. Fay fa ay 3500 euros ba fexe ba diggante waat ak njabootam. Léegi nag doomu Grand Gueye boobu, ba mu xamee ne waa ji woote na ba muy wax ak doomam, moom tam mënu ko damaa bëgg a gis sam papa. Te papa ji Sénégal la dëkk. C2 moo fi indi woon. Ñoom lu ñu xam ci moom mooy Grand Gueye. Xam nga chantier nag moom, yenn saa yi nga am ay turu làqar ci rek quoi. Léegi nag waa CD wala Grand Gueye ca jamono yooyu, bu fekkoon Mali côté Tombouctou, mi ngi dégg. Doomam mi ngi koy wote, doom ju jigéen la.
Acca bismillah, ñu déglu ko.
Déglu.
Cas boo xamante ne bii ne ma la dal, dama ko dund, te fi ma ko dundee mooy Mali. 98 dama génn Sénégal dem Mali. Fa la nekk 98 ba 99, ma dem ci benn dëkk bu ñu naan Gao pour continuer jàll Espagne. Mais foofu itam vraiment suñ borom dogalul woon mu sotti.
Après retour bi nag, ci laa ñëw ci benn ville bu ñu naan Tumbu, fa laa nekk ba Yàlla dogal ma am fa benn liggéey boo xamante ne bi ne ci entreprise Koroboro yi la nekk fa di liggéey, ba dégg CDE bu Sénégal andi na fi ay ouvrier. Déjà ma dem foofu rek, village boobu rek def naa fa presque 2 ans. Sama troisième année laa fa jógee. Grand Guèye bi ma lay wax ni mooy suñ chef de chantier. Grand Guèye moom ma jëloon comme par exemple aide de maçon. Mais Grand Guèye boobu dafa nekkoon nag benn jongama joo xamante ne bi ne Yàlla dogal na biñ nekkee ñoom ñaar dañoo am doom. Doom bi ñu am tudd moo fa la ma fekk, Fatou Gueye la ko tuddee. Avant chantier bi jeex it aussi man ma takk fa jabar, am ak moom benn doom tudde ko Cheikh Ibra. Bi ma ko fay bàyyi di génn 2006 la, 2009 laa leen di soog a déggaat. Te ni ma def ba dégg leen sax, dama mujj def samay pexe ba am contact. 2009 ba 2010 ba 2011 maa ngi leen di jot, mais après 2011 ci la contact bi coupé. Vraiment bi ma leen commencé jotaat ni même pas un mois, 2 mois la. Parce que ni ma dafa jot leen sax, dama xool ci internet bi di gis ay numéro Grande Mosquée bu Tombouctou, di gis ay rajo ORTM de Bamako, di gis ay rajo privé yoo xamante ne bi ne ci lay contacter, di contacter, di contacter ba Yàlla dogal ma jot koo xamante ne bi ne ci daanaka mosquée Tombouctou bi lay liggéey. Mais moom li ma tegal mooy boo bëggee ma def contact boobu daal, dem doxal la affaire boobu ba nga mën a jokkoo ak sa njaboot, da may fay 3500 euros. Bëgg jiital na ma wa bëgg naa leen jot. Ci laa ko wax ne ko d'accord naa ci loolu quoi. Mais vraiment bi doomu Grand Guèye boobu commencé dégg ne maa ngi woote foofu, am na loo xamante ne bi ne yëg nu ko ci xolam daal. Moom moo laaj sama numéro sax ba sama fils bi jox ko ko, mu wax ak man téléphone, expliqué ma ne moom bëggul dara ci àdduna loo xamante ne bii ne lu dul gis papam boobu quoi, te Sénégal la dëkk. Déjà nag loolu def na ma tiis loolu quoi, parce que saa su ma ko jotee rek li may expliqué mooy loolu, saa su ma ko jotee li may expliqué mooy loolu. Te Grand Guèye xamuñu ko woon bien ba mënoon ñeme yenn ñeme yi ñu koy ñeme ci chef de chantier. Xam nga comme noonu la demee, te xam ma tur bi Grand Guèye rek laa ci xam. Ma ne ko man dinaa def samay pexe, mais fils Grand Guèye bi bàyyeegu ma. Chaque jour mi ngi may woo téléphone. Jamono 98 ba 99 ba 2000, Impresa CDE Sénégal moo fa yóbbu woon benn équipe boo xamante ne bi ne ay hôpital lañ doon tabax ak ay école. Waaw, mais chef de menuiserie la ñu andi ko fa comme chef de chantier. Entreprise CDE boobu dina mun a xam année boobu ban Grand Guèye la fa envoyé woon ak village bi Toué Ciré lañ koy wax, à 30 kilomètres de Tombouctou.
Waaw, passe.
Wax na village bi Toué Ciré yaakaar naa.
Voilà, mi ngi noonu, fa la mujjee gisante ak moom.
À 30 kilomètres de Tombouctou.
Voilà, à 30 kilomètres de Tombouctou. Mais bon, comme on dit rek, yaakaar naa ni que nit tamit booy dem ba nekk ci yenn yi, dafa di baax aussi ngay yëg ak sa njaboot. Parce que yaakaar naa ni boo amee soxna wala nga am doom bi nga xamante ni toll na daanaka ni yow, yaakaar naa ni kooku da nga ko war a nawloo. Ba lépp li nga xamante ne daanaka yaa ngi ciy dugg ci yu mel nii aussi, ngay tàggoon ndax ëllëg. Parce que kenn xamul. Xëy na bu nekkoon en contact permanent ak njabootam, peut-être que duñ ko war de la sorte. Mais bon, après bu loolu yëpp weesu aussi, on sait que Mali dafa nekk une zone instable quand même. Zone instable avec lépp lu fa am ci wàllum sécurité bi nga xam ne dafa daal di soxe. Bon, ñaanuñu loolu sax, mais tamit da cee baax aussi ñu mën a bàyyi xel ci lu ni mel daal aussi.
Effectivement. Non mais Diagne dina feeñ. Dina feeñ ñu nekkoon CD xëy na jamono yooyu noonu. Nekkoon di liggéey foofu ca Mali. Grand Guèye. Grand Guèye waaw.
Grand Guèye, loolu lañ ko daan wooyee foofu.
Loolu lañ ko daan wooyee waaw.
Lañ ko daan wooyee foofu.
Diagne.
Mais aussi entreprise tamit war nañ si mën a wax dara. Parce que comme ñoom ñoo ko fa yóbbu.
Non, dañuy xam.
Entreprise comme ñoom ko fa yóbbuwoon aussi, normalement buñ ko jëlee teg ko ci yoon, war nañoo mën a génne njabootam.
Dinañ xam kan la Surtout année wala ñu fa nekk ndooloon.
Franchement.
Lu ci mën di xew daal ñu xam ni.
Parce que dema fa coobare boppam.
doomam Ma ngoog.
Voilà.
Dañ ko yóbbu.
Dañ ko yóbbu mission.
Comme man ni mu yóbbu woon mission rek.
Waaw, gis nga, nga dem Paris toj fa.
Ñun Samba Tali Diagne. Am na loo xam bëgguma ko wax sax.
Ah non, xam naa.
Man seen biir laa bokk.
Dégg naa la.
Waaw Diagne.
Da ngeen doy waar.
Diagne, situation yii nii.
Da ngeen doy waar. Yéen ak routier yi yéen a yam. Fu ngeen toj fa.
Baax na. Woon naa ci benn paa boo xamante ni day ba sàcc ba jeexee daal lank ne du ñibbi.
Maa la ko wax.
Waaw, gars yi wax paa bi ne demul.
Ndax la ma gis.
Déedéet.
Ndax la
Gars yi dañuy dem takk fa jabar toog bàyyi seen jabar fii ci réew mi.
Moom laa la wax, fa laay ñëw.
Du ñibbi.
Ça se sait.
Paa bi xataraayu ne du ñibbi.
Du ñibbi.
Père ñibbi, paa bi ne chantier bi jeex na, ñibbiwu ma.
Ñibbiwu ma.
Dagg fa toolam commencé bay takk fa soxnaam.
Mu ngi nii, lépp jeex.
Njaay.
Waaw.
Njaay, xalaas bi de ndaw si xam naa ne man de yàgg naa déglu affaire ay rab ak ay yooyu, mais kii tamit Njaay. Ah, day daar de. Njaay, ndaw si dafa am doomam taawam, bon dafa mi di bitim réew la nekk nag. Mais dama ko dindi fi tur dëkk bi mu nekk. Taawam Sénégal. Ci jàmm.
Mais gis nga bi mu delloo ba am benn gént bu mu gént, di am ku muy xeexal ci gént bi. Kooku menacé ko. Jaañ, ndaw si saa yu ëmbee, soit day wasin une semaine doom ji dee, wala mu ëmb doom ji dee ci biir bi. Loolu topp ko ak yeneen yoo xam ne man mënuma ko expliquer.
Nettali ci borom.
Déglu ko boppam.
Aca bismillah.
Dama am sama taaw, macha Allah, ma ëmb ko si jàmm, am ko si jàmm, macha Allah, aw ma benn problème. Mais depuis lors bi may ëmb sama deuxième doom mi ma fekk Touba, bi ma amee 8 mois de grossesse la xale bi décédé ci sama biir bi. Léegi nag bi ma jógee si loolu, bi may amaat doom molli, dama dem ba terme, dama dem ba war a am accoucher, may saigné, xale boobu tamit ma perte ko sama biir bi, mu naan deret bu bëri mu lii. Xale bi ma mujjee am février bee passé, mais une semaine après dafa décédé, xaw ma 5 jours après. Dama yaakaar ne dama am ay rab, ndax toujours damay gént di sëy, damay gént di sëy, di gént di sëy. Avant dafa doon ñëw, daf may dikkee ay nit yu may faral di gis ci télé bi, di leen suivre ak yooyu. Mais léegi vu que damay jéem a jaayante, su ma géntee, même su nekkee si dëgg laa nekk di sëy, dama yaakaar gént la, damay jéem a def effort jug. Moo tax léegi toujours léegi daf may dikki laa sama borom kër, toujours loolu la may dikk. Léegi suy ñëw sama visage borom kër lay nekk. Affaire bi nag sonal na ma torop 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 torop. Sama ëmb bu mujj bi sonn naa si torop, lu nekk laay gis, lu ne ma ne lu nekk laay gis façon. Dama ne gay yàlla bu ma juree doom yàlla na nekk nit. Ba bi ma demee ba bi ma ëmbee ba mu am ay 6 mois yooyu si laa nekk di gént, am benn jigéen ñëw ne ma may ma diwlin, fekk ma si waañ may togg. Ma ne ko ah, diwlin bi bidon mu ngi noonu, xelil. Mu ne ma bidon bi mënuma ko xelil, si li nga rosi laa bëgg. Fekk jour ba macha Allah ci gént bi maa ngi rosi rosi bu rafet. Ma ne ko déedéet, sama rosi cin ma mënuma la ko may, xelli ci bidon. Mu bàyyi ba ma wan ko ginnaaw, mu daal di jël kuddu luus bi daal di tonni sama cin bi rek, ma xoj ko, sëggal ko ci cin bi, ni ko sotti waatal, man du ma rosi ba tollu fii kenn di ko sotti, sotti waatal. Léegi nag bi ma ko defee noonu si laa tiit ci nelaw, ma yeew vi damaa tiita tiit ba damaa dem ci sama benn maam bu nekk foofu, moo kooku mère boobu mook sama maam bu góor ñoo bokk ndey ak baay. Ma dem wax ko ko, mu ne ma ah, loolu du dara, dalalal sa xel. Jour boobu dama yendoo tiit, bu may dem wallaahi sol xaw naa bañ a sol yére ak ni ma mel noonu, nekk jigéenu wérul. Ñu demati ba ñu programme ma nekk en terme, war ñu war ma césarienne, ma tëdd ba xaaju guddi, ma gént benn góor gu mag. Jour boobu mën naa même seede ni du gént, ndax man dem naa ba xaw a yeewu sax, ba dem ba ma man ma jàpp ne nelawatuma, may xeex ak li may gént. Benn góor gu mag ni mu toll nag maara deytaali bëgg a egg si man. Léegi nag may xeex ak moom, may xeex ak moom, may xeex ak moom ba si gént gi ma ne sama maam de lu ma mus a nekk wallu na ma, ma ñaan ne yàlla na ma wallu. Mu ñëw ci gént gi di xeex ak moom, di xeex ak moom ba mujj egg si man. Mais daf ma ni góor gi daf ni ma sa àdduna yépp dina yàqu, sa àdduna yépp dina yàqu, te léegi di nga ca am lu leer, man ngay def nii, sa àdduna yépp dina yàqu. Bi ma yeewoo noonu ba xaw a nelawaat ci biir gént gi neen, bi ma xaw a nelawaat rek dama mel ni ku guux ndox, ma tiitee ci nelaw noonu. Ma jógee bi ma ko yàbbee rek deret la def, ay lumbi deret yoo xam ne maara deytaali, mel ni dara daf ma xojoon wala dara. Ci laa commencé am problème, ma dem hôpital, bin ma césarienne, bébé bi nekk prématuré, ci bébé boo xam ne dépassé naa sax moment bi ma waroon a césarienne, ndax boobu temps yooyu dañ doon xaar deret am jamono.
Passe.
Jaañ, kii dañ koy eggali lundi.
Waaw, man xëy na sama wax ci sama xalaat. Parce que man dama jàpp ñaar. Ñaar a am. Peut-être que déformation sama cursus yu ma jot a dund ak li nga xam mooy sama jaar-jaar, xëy na mooy poser des questions de la sorte. Man néew ma rab amul. Néew ma rab amul parce que nous avons tous nos croyances. Mais dama jàpp ni aussi am na li nga xamante ni côté médecine moderne bi war na kaa mën a faj, parce que dama jàpp ni ëmb muy yàqu aussi, médecine moderne am na lu mu ci mën. Beneen bi mooy su ma ko déggee muy wax, je pense que jot na aussi mu dem seeti un psychiatre.
Mais dinaa wax dara.
Ñaar yooyu daal, man ñaar yooyu laa ne bu mu dem seeti beneen côté ga de.
Mais médecine moderne ak psychiatre yooyu nga wax yëpp dëgg la nag, mais entre parenthèse dama def benn affaire.
waaye tamit dem seeti beneen
Lu gën a garaaw loolu, Jaañ, nit da koy dund ci rab. Am na ci xam boo ko tegoon fi kenn du ko gëm. Balaa nga koy xam nga teg ko ay nit woo la ne la ñoom la même chose la ñuy dund. En tout cas 77 150 17 17 mooy numéro xalaas bi.
Mooy numéro bu baax.
Lundi dañ koy eggale incha Allah rabbi. Nuyul sa waay.
Ok, jaajëf Lamine Sow féete woon ci machine geek Maysa.
Alors kii mooy oustaz Seydou Nourou Tall, moom laa doon bëgg a wax, waaye ba tey baax na. Seydou Nourou Ba.
Mais journal A3 laa bëgg.
Waaw, journal A3. Seydou, na nga def?
Maa lay ziar, Cheikh.
Mais naa la sama waay.
Maa la raw lu bari, alhamdulilah.
Ça s'est bien passé.
Ça s'est bien passé.
Très bien, très bien.
Passe, mais bi nga may tey garaaw na de, ah passe.
Non, man il faut ma koy sol
Bu leen ma bu leen tax ma jaay waay.
Trois pièces moom ku ma voilà, trois pièces moom fu mu toll nii moom dama koy sol moom. Ah Lamine Sow.
Man wàcc naa.
Foog ma koy sol parce que lii da lay may jëmm, daf ko kilifa. Da cay baax. Donc j'en profite pour dire aussi bonjour à mon cher ami Patrice Sané qui est à l'écoute, voilà.
Patrice.
Patrice sama xarit la.
Est-ce que sama xarit la?
Ah bon?
Waaw.
Danaa la wax la moom.
Mais maa bàyyi.
Non, daa soppeeku léegi. 10 heures sur les ondes de la 94 FM, la radio Futurs Médias. Les brefs à la présentation, c'est Nourou Ba.
Merci à vous, à la technique Lamine Sow. Législative du 31 juillet dernier, le processus est maintenant bouclé. Le Conseil constitutionnel a publié les résultats définitifs issus du scrutin. Rien n'a changé par rapport aux résultats qui ont été proclamés par la Commission nationale de recensement des votes. Maguette Sow.